Waaye Aawo mooy number one.
Surtout année ren bii, aawo jël na pee.
Nga ne ma?
Képp kuy aawo, yëkkati sa loxo ci kaw te xam ne aawo yi jekk nañ, jongoma nañ, am nañ caaj, am feeling, nekk xale lii la.
Macha Allah, mais nga nar a dem ci famille boo xam ne dañoo bokk ci musique, ah, mais yow tamit aussi sa tur ñëpp ràññee ko ci Sénégal, mooy famille ñoom Demba Guissé.
Famille bi may dem nag, tiituma fa parce que nit ñu baax laa fay fekk. Buñ nee diw baax na nag, mbokk yaa ko wax. Te man sama jëkkër kese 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 may na ma fit, wax dëgg fa Yàlla. Ba pare yaayam nekk nit ku baax nag, nit ku ma bëgg, nit koo xamante ne wax dëgg fa Yàlla bëggul lu lul ma daagu këram. Kon nag maanaam tiituma ci kër googu daal.
Mais dama gis bi sa toomaa di woy di Ndeye Adama Jali nga tuur ay xewal, mu mel ni sa xel dafa dem si sa waajur bu jigéen fekk wul sa bésu màgg bi.
Waa, xam nga rek sama xol moo fees parce que dafa neex nga xewle ñu lay woyal ci sa aada ak sa cosaan, loolu dara dàq ko. Loolu tax na sama xol fees.
Sa xew bi Ndeye Ndiaye, ki nga xam ne mooy Mame Ndiaye nga kon magale.
Waaw, moom laa ko magale.
Ah bon?
Waaw, am ci fierté lool, rëccuwuma ci leen.
Kontaan nañu.
Maa leen gën a kontaan yéen ñi nga xamante ne boobu ba tey yéen a ngi fi. Maa ngi leen di sant tamit, di leen di gërëm, aw ma seen fay parce que boobu ba tey yéen a ngi fi sonn ba dee. Te ku ne xam na ne temps bi ngeen fi def, chaque instant ngeen vidéo di jël lépp, yéen amuñu seen fay. Ñun suñu maanaam ñun tey jii bu ñu Yàlla, bu ñu ñëpp xamee ginnaaw Yàlla, yéen am ngeen ci wàll parce que yéen a ñuy dugal ci seen site yi. Ah waaw, mais noonu la, noonu la. Yéen amuñu seen fay, yal na leen Yàlla fay seen liggéey bi ngeen di liggéey, yal na leen ci Yàlla jox lu kawe seen jot ci barke Seydina Muhammad. Amuñu seen fay.
Ambiance am.
Non, man dama laa wax. Maman, ñu ngi lay nuyu.
Delloo ziar bu baax a baax.
Sa yaay ji def jongo ma ñëw jàppale sa xarit.
Waaw, noonu la, c'est normal. Xam nga sa nawle bu la yëgalee bisam, loo ci mën rek mooy nga dem doole ko ba mu bëri doole. Ñu ñëpp ñooy am ay, ñu ñëpp ay xarit lañ, ñu ñëpp ay nawle lañ, du dëgg? Fii kenn gënu kenn, ñu ñëpp a yem.
Tey jii lan nga koy digal, ndax mu ngi dugg ci sëy, nekk ci milieu boo xam ne nag dafa xaw a doy waar?
Waa dara nag, ndeyaa moom gëm naa ne dina sëy, ndax moom dina mën a muñ, te ku mën a muñ rek tubaarikàlla di nga sëy. Ñu koy ñaanal Yàlla bàyyi ko borom këram, seytaane bañ a xaj seen diggante, ñu am ay njaboot ci barkeel. Sama xarit la te borom baax la, amul benn problème.
Mais maman, dooleel bi nga xam ne sénégalais ñu ngi la koy dooleel, daal di lay bëgg sa live, dañuy gis xale yi dañuy seetaan, dañuy kontaan, loolu naka nga koy dundee?
Xanaa kontaan ci, je suis ému, je suis ému sur les sénégalais, sur les sénégalais. Topp ñu kenn, mère Forox rek la ñuy topp. Loolu ñu koy waxee si français. Tous les sénégalais aiment tous jaaykatu géej bu mag bi. Waaw, man xam nga lan moo ma jaaxal? Ñoom géej lan lañ koy waxee si français? Poisson séché, séché. Ñoom aiment tout mère jaaykatu poisson séché. Ñoom man rek la di topp. Moo tax je vous aime, I love you too much, I love you. Waaw, parce que loolu marketing la rek. Xam nga ko xam géej xam ne normalement daa war a forox, te man ak ñoom ay xarit lañ, moo tax mu tuddee sama bopp mère Forox. Fi ne bu ma waay woyee rek te woyoo ma mère Forox, waxoo ma sama géej gi, je suis fière. Ay man yéex naa jaay géej nag. Jaay géej bii boole na ma ak nit ñu baax ñi, tax na nit ñi respecté ma, tax na nit ñi bëgg ma, tax na nit ñi nawloo ma. Sama jaay géej gi maa ngi moom ba ici repose, ndax tubaarikàlla nag lu waay wax ma dugg ci de jamono ji, lu waay wax ma dugg. Elle va arriver moom, elle va arriver, mooy mag bi, mooy magale ji, te tubaarikàlla macha Allah, te dafa mën a dof, dafa mën a def, te dafa mën bés. Bu ñëwee rek ngeen xam ne lépp dëgg la.
Feelu ko daal di sàjj tey moom, tey ene bi narul yomb.
Ene bi tey jii waa cité bi nañ ñu may rek, nañ ñu may, nañ ñu may rek fii ak ba 2 heures du matin rek dina baax. Waaw.
Ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Yaa ñi na nga ñëw jàppale sa.
Waaw, loolu moo ma war, ndax Ndeya Beauté dafa nekk xale bu baax. Liñ naan xale bu loxoom setee day mën a bokk ak ay mag ay bool. Moom moo ko dal, moo waral ñun ñëpp gisoo dañoo otesu nii, wane ni ñun dañu solidaire, aar bi ñoo ko bokk, ñun ñëpp benn lañu, waaw.
Tey lan nga koy dénk mu nekk xale nag daal di dugg ci sëy, di sëy koo xam ne itam ñëpp xam nañ ko muy?
Dégguma.
Tey lan nga koy conseiller muy dugg ci sëy?
Waaw, Ndeya Beauté dama koy ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi ko ak jëkkëram, mu gumba tëxlu nekk ak jëkkëram complice. Yàlla bàyyi ko ak jëkkëram nag ba mu am ñaari seex, ma ñëw lëmbalal ko ba saraxe douzaine leket, ndax moom daa baax.
À chaque fois buñ la gisee da ngay gën di jongama, lan mooy secret Astou Laobé?
Waa, secret Astou Laobé mooy xëy rek di bégal jaamu Yàlla, Yàlla di ko bégal, muy jongoma.
Di mel ni raqu vayde bi Ummu ndaati pour ñu dugal ko ci réseaux sociaux yi.
Encouragé ba nga téye sa teint, jël teint noir bi rek téye ko nii bañ a xees.
Waa loolu nag yow sama xarit bi dama koy njëkkee ci yow, dangaa dama solidaire. Li tax ma bëgg la, satin noir laa la bëggee, parce que man samay fans réew bu ma mënti dem dañ ma naan Astou mbaa doo xeesal, parce que ñoom ci teint noir bi lañ ma xamee, ci lañ ma bëggee ak beauté beeg yooyu. Waa ñoom loolu la ñu bëgg, moo tax nag du ma diwu, parce que samay fans ci teint noir lañ ma xamee. Su ma diwu woon sax mën naa mel ni Salif Keita, te loolu laay bañ ki naan je t'aime mi yamboore mberi mbef fiyee. Dama man Tunisie wu ma de, man duma Tunisie, duma Japon.
Nee nañ da ngaa chirurgie parce que forme bi dafa garaaw.
Mais naturel la, parce que boo lekkee ba suux am esprit tranquille. Xam nga man maay dindi stress ci Sénégal, ndax stress day dagg karaw, ngay dox di xulleeku di daanu sele ba yoon yi. Dama koy ndaraan mu tàllal ba caaka njaay. Man ma ne bu kenn am stress, may bégal nit ñi, moo tax man waruma am stress. Fu ma tëddee damay naan ah na xale yi xam ne naturel la. Waaw, sama xarit bi laay nurool nag caam moo tongo ma waa.
Nga nar a dëbb Val d'Or dimanche.
Waaw, dimanche incha Allah dañuy dëbb Voile d'Or 2STV en direct, bu ko kenn raté ci kaw Seck ah.
chaîne. Ci ànd ak Wally Ci ànd ak Wally.
Waaw, Wally Seck, Mama Vulgaire, Mame Ndiaye Savon, Adimas, Tické Lawbe, ñun ñëpp incha Allah ci kaw chaîne bi ak 2S Bijou Ngoné, bu ko kenn raté.
Programme bi nar na neex na, xam naa ci kanam nar ngaa yëngu.
Waaw, loolu rek dana mel ni dégg ndax su fees laay sol. Sénégalais yi musuloo gis Astou Laobé sol su fees ba pare, musu leen gis ma bere ga Shirley isti birthday dama koo mën ayamadi sa ga Margol so Maria Gate inde mi tilo enda mi sepsay kele mi tilo indi pikalo.
Ren da ngaa sañse.
Merci beaucoup chérie.
Nangoogul daa mel ni.
Sama rakk bi baax na, macha Allah, borom baax la. Donc bu xewlee rafet na ñëw, rawatina sama rakk bi, ndax rakk Pendo bu ko takkee sama rakk moo ko takk, Pendo sama nawle la, ñoo bokk ci liggéey, donc rafet na ma ñëw.
Ñëw nga jàppale ko, mu nekk xale bi dugg ci néegu sëy, doonul lu yomb, ndax ku ne xam ne ci milieu art bi ngeen nekk. Lan nga koy conseillé?
Amuñu rek sëy, sëy neexul, sëy neexul, mais sëy mbëggee rek a ko lal. Boo bëggee gi ngay sëy rek du sëy, amuñu rek.
Lan mooy secret bi? Souvent dañ koy gis ne ko loo stress lay dund daal.
Ambiance rek, àddina amul solo, dund loo fekkee, dee bi dafa gaaw, dund loo fekkee, wax lu sama yoon nekk, lu sama yoon neewul nekkuma ci, sama bopp rek laa kippe man. I love myself, sama bopp rek laa kippe. Ah waaw, mooy na muñ rek ñu sëy, ndax man wax dëgg Yàlla sëy neexul te moo ko dund ñu sëy, ñu sëy bëgg, ñu sëy bëgg ko, dañoo bëggante, ay xale la, nañ sëy rek te Yàlla tax.